Bu ko defee nag ñu dugg si ci xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Nuuru Daarayni. Xam naa sëñ Modou joxoon nga ñu aw sas yi moo xam naa dañ ciy barkeel rek buñ ci duggee, waaye du mën a xasida gi am na ay jagle. Jagle gi mooy ni mu toll ci te bokk ci xasaayid yi gannaaw géej gi, ni mu toll nga xam ne junniy bayit ak nangam xasaayid yi nga xam ne gannaaw géej gi lañu benn daanaka mëtu ci lool, li ci ëpp am na jox 12 bayit lay doon wala lu ko jege, waaye xasida gu toll ëpp junniy bayit ba noppi nekk ci gannaaw géej gi moom Nuuru Daarayni ak jagleem ci la bokk. Ak it nekk gannaaw géej gi ba noppi sëñ bi tënkiwu ko alquran, tënkiwu ko yeneeni baat. Xasaayid yu bari ci gannaaw géej gi bi sëñ bi alquran la leen di tënke benn, wala am ci yoo xam ne yeneen baat yu dul alquran la leen tënke. Yi mu tënke alquran lu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, danay tënke lu dul alquran lu mel ne jaawartullah bi kitaabihi laa duxuli jannata. Moom nag day ñëw ci gannaaw géej gi ndax sëñ bi njaareem la ko taalife, wax nañ ne sax 2 at la fi defaat dellu ci borom. Te da nga gis it muy tudd ci biir xasida gi at yoo xam ne ati njaareem la, lu mel ne qabiltali min asashin li balsashi munabbihan fi daaka ama latashi. Balsash ak lasas lu ci ne ci ati njaareem bi la bokk. Kon njaareem la taalife xasida gi. Xasida gi itam mu bari lum ca ñaan boroomam, lu mel ne lim ne salli salaatan la tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaami nuuruhu yutahiru qalbal musalli wa bihi yumahiru. Mu ne yàlla na nga julli ci yonante bi julli goo xam ne du dañ mukk di indi leer yuy fenk yoo xam ne dara du ko mën a téye, sëlmal boo xam ne it dana leeral xolu képp koo xam ne dana jàng xasida gi képp. Te ab xol bu leeree ba sell rek nit ki mën a dem ci borom. Moo tax amoon na kilifa goo xam ne dafa gisoon ci njabootam, gis na kii mi ngi dox jëm ci borom. Sëriñ bu mat sëriñ bu doxee bu gisee kuy dox doxu biir dana ko xam. Mu jaaxal ko kii dox bu gaaw bi ci lan la ko mën a amee. Gannaaw bi mu gëstoo lañ ko xamal ne day jàng Nuuru Daarayni. Kon Nuuru Daarayni it dana maye xol bu sell, te bu xol sellee rek nit ki mën a dem ci borom. Wax naa ne waj'al kitaabati lil jinaani muusilatan muniratan janaani. Na nga def xasida ak Nuuru Daarayni gii muy àggale ca aljanna, muy tax muy yóbboo ca aljanna. Loolu it am na ci firnde, ndax am na kilifa koo xam ne jataay bi day tax duñ mën di tuddi tur, mas naa gént geneen kilifa gu faat. Mu ne ko ndax gis nga Sëñ Tuubaa? Mu ne ko waaw, sa maam moo ma teeru teral ma. Mu ne ko waaye day fii day koo fi gis ñu di ko ñee mbaa mu amul cër, xamal ne daana jàng Nuuru Daarayni. Loolu kon bokk ci ngëneel Nuuru Daarayni. Moo xam ne waj'al kitaabati fawqa nafli fatihatan lil xayri kulla qufli. Na nga def sama téere bi Nuuru Daarayni muy caabi joo xam ne bépp buntu bi yiw dana ko ubbi. Loolu it ku ko jàng danga ci xam dara. Waj'al xurufa daihi nidaami jaalibatan jaalibatan ilal munal idaami. Na nga def xasida gi muy xëcc yépp xéewal yu mag yi. Loolu it lu am ay firndal, ndax wax nañ ne at mi sëñ bi defee, sëñ Saalum mu mag mii moo ko wax, at mi xas sëñ bi taalifee Nuuru Daarayni, at moom wax nañ ne xéewal yi bari na lool ca njaarim ngir barkeel bu xasida gi barkeel. Nuuru Daarayni xasida gu salaatu moo ko tax a jóg, julli ci Yonent bi, waaye sant yàlla bari na ci lool. Ndax sëñ bi sax fépp fu muy waxee naan may nga ma nangam, defal nga ma nangam, loolu ak cant la ci jublu. Ndax boo taxawoon fii di tudd nit, defal nga ma lii, may nga ma lii, la muy firndeel mooy da nga koo sant. Waaye baatub sant rek shukru indi na ko lu bari ci biir xasida gi, indi na ko lu daanaka mat 70 yoon. Ca mujj gi boo xoolee laka shukuriya yu bari yooyu ak shakartullahumma, la ko tàmbalee ci laka shukuriya bi laa kufraani, dafa indi 12 bayit laka shukuriya. Loolu ma ngi cay junju 10 weer ak ñaar, 10 weer ak ñaar la ci jublu di at mi. Moo tax mu ba mu àggee 12 bayit, ba mu àggee mu teg ca laka shukuri rabbi min muharrami li xadmatil xijjati xatmil xumri xurumi, loolu la ca teg.
Muy sant naa li ko tàmbalee ci tamxarit ba ca Tabaski. Tàmbalee chakartuka allahumma, chakartuka allahumma yooyu juróom-ñaari bayit la. Juróom-ñaari bayit yooyu juróom-ñaari bis yi la ci jublu, la ci junj. Mi ngi ciy sant Yàlla. Tàmbalee dimanche ba gàll. Moo tax mu sësale ci bañ jeexee laka shukuri ala al ayyaami yaa dal muxaalafati wal qiyaami. Xasida ak Nuuru Daarayni xasida ak salaatu la, julli ci yonante bi. Moom xasida yi salawaat yi nag fu ñu la ko tudd man ngaa daal di xam diir bi ko ak weer yi leen Sëriñ Tuubaa taalif, ndax Sëriñ Tuubaa daa xaajoon ak dundam ñaari xaaj, nam ko waxee ca Mawaahibu Naafi, juróom benn weer yi mu ci tagg yonante bi, juróom benn weer yi mu ko muy julli ci moom. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaa yi. Li ko tàmbalee muharram ba jumaada thaniya, muy ala alladi madaxtu min rasi alxurum li saaditi shuhuri wa huwa mankarum. Tam xarit ba maamu koor ci lay tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida tagg gu ngeen gis rek man leen a xam ne ci diggante boobu la ko Sëñ Tuubaa taalif. Li ko tàmbalee rajab nag ba dul xijja mooy xasida yi julli yi. Lahu salaati wa salaami min rajab li xatmi dil xijjati ni'mal muntajab. Kon ginnaaw Nooru Daari ne xasida ak salaatu la, da nga mën a daal di xam ne mi ngi ko taalif li ko tàmbalee rajab, diggante rajab ak aw tabaski. Dafa mel ne sax génnut rajab ak Shaaban, ndax bari na lu mu leen tudd ci xasida gi. Wa ashhad bi shukuri laka fil fardi rajab wa fi siyaahu yaa mudiman lil ajab. Ndax ma seeral sama cant ci rajabul fard. Rajab li tax ñu nag al fard wéet mooy dafa bokk ci ashhurul xurum. Ashhurul xurum ñeenti weer la, ñett yépp nag dañoo tegaloo, ñett yépp dañoo tegaloo muy digg tabaski, tamxarit. Rajab moom xaw a sori dem ba wéet, moo tax ñu naan ko rajabul fard. Kon Shahbaan it noonu la ko ci tuddee, laka alaya shukru min shahbana wa qablahu wa ba'dahu qurbana. Kon feeñ nañ ci biir xasida gi, mu mel ne kon ci diggante ñaari weer yooyu la ko taalif. Baxru bi mu ko taalifee it baxru rajas la, rajas. Xam nga ñuy jàngale way di aro dañoo wutal ay buntu xeeti way. Koo bëgg a way rek ñu indil la ay buxuur ne la tànnal ci baxru bi benn, fukki baxru juróom nangam la. Xasida yi salawaat yi nag ñu ci bari sax Sëñ Tuubaa rajas la leen def. Yeneen xasida yi am daax yi tagg yi lay soppi léeg-léeg, di def yi tawil, di def yi basiit. Loolu nag neex naa jàngal kuy kuréel. Kuy kuréel moom mën nga ko jàngal baxru yi mu jàpp ko ci lu gaaw a gaaw, ndax danga naan ko xasida lu mel ne jaawar ko, xasida ak jaawar ko, wala xasida gi di daaj daaj bu faaza alladina xaafadu ala siyam. Dama bëgg a tudd bi nga xam ne dañ koy dégg lu bari. Da nga naan ko xasida ko gum bokkalub daaj rek, gum mën a bokkalub daaj, xamal ne rajas la, moom dana ko mën a jàpp ci lu gaaw. Nga ne ko muqaddamatul amdaax ak midaadig yooyu, nga ne ko xasida yuñ mën a bokkalub daaj rek, xamal ne tawil la, baxaru tawil. Nga ne ko wala qad karram naa ak lu mel ne al mimiya al qalb, xasida guñ mën a bokkalub daaj rek, xamal ne basiit la, baxaru basiit. Ne ko jadbul qulub, xasida guñ mën a bokkalub daaj, xamal ne rajas majzu lañ koy wax, rajas bu ñu xaaj. Nga ne ko innani udtu wala anta rabbi, ña xasida yooyu. Bismillah.
Dañuy bàyyi jéggi baaw kee moo ko jéggi.
Waaw, bismillah. Nga ne ko innani udtu anta rabbi, xasida guñ mën a bokkalub daaj, xamal ne baxru xafiif lañ koy wax. Bu ko defee lu mel ne rabbi karimun waasiun wa yufaddilu, nga ne ko xasida gum mën a bokkalub daaj, xamal ne baxru kaamil lañ koy wax. Lu mel ne ala man alayya ak shakawtu umur rek yooyu, xasida guñ mën a bokkalub daaj, nga ne ko mutaqaarab. Mawaahibu Naafi nag moom baxru la boo xam ne amul ci fukki baxru yeeg nangam yi, dafa mel ne Sëñ Tuubaa moo ko fent wàcce yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sax bëriwut baxru bu bëriwut lu mu ci way, daanaka weesoo laa ilaha illa huwa gi mu ko tënkee lisaanu shukri ak muhammad yal xalil maddal xabiiru, man gisaatuma baxru boobu ak mawaahibu ñett yooyu. Kon yooyu mooy baxru yi kuréelkat yi moom danañ mën a dañ leen neex a jàngal loolu.
Bu ko defee Nooru Daara yi kon rajas la, baxaru rajas da nga xam ne xasida yi salawaat yëpp daanaka Nooru Daara yi ni Jaalibatul Maraaxib, Mafaatixul Bachir, Taysirul Asir yëpp ay baxaru rajas la leen sëñ bi taalif. Sëñ Tuubaa it waxoon na ne Nooru Daara yi ni mel ci liggéeyam dafa mel ne di tukki am bagage boo xam ne mënoo koo ñàkk ci yoon wi nga fàtte ko, faaw da nga wàññi ko yóbbu jël si ko. Man noonu la Nooru Daara yi mel ci liggéeyam, nga xam ne di xasida goo xam ne xasida xéewal la, xasida xéewal la ni ma ko waxee léegi, barkeel gu mu barkeel ba at ma ko sëñ bi defee xéewal ya bari na lool ci njaarim ni ko ñëpp seeree. Xasida gu ñu nangu la itam, xasida gu ñu nangu la. Nangu gi ñu nangu xasida gi sax dafa feeñ ci biir xasida gi, Sëñ Tuubaa da ko cee feeñal, ndax da nga gis muy am lu muy ñaan fii dem tuuti wane na ñaan googu nangu na. Lu mel ne wa anni yajzi wal tajzi ahla badrnil kirama anni xayran qudduliyal marama. Dafa ñaan borom foofu mu fayal ko ahlu badar te may ko lépp lu muy sax. Dem tuuti ndaat ne wal tajzi anni jundakal kirama xayran kathiran quttalil marama. Li ma doon ñaan may nga ma ko. Kon wane ne ñaan googu moom nangu na. Am na faneen fu mu wax ne fu muy ñaane boroom naan ko wa allimil aadaa anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Na nga xamal noonu yépp ne maag yow la waaye du maag ñoom. Dem ba ci kanam mu wane ne ñaan googu nangu na ne alimatil aada anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Noonu yi xam nañu ne yow la seqal waaye sequ maag ñoom dara. Am na fu ñu wax faneen ne am na foo xam dafa wax ne wala yëhëb maa laa yuraa li xayri fillaahi wa dikri wa ubbi xayri. Nag ma may ci yow yàlla ak ci alxuraan ak ci yonent bi loo xam ne ku dul man du ko am. Dem ba ci kanam wane na ñaan googu nangu na ne kawwantali maa laa yuraa li xayri fii kaw fil quraani wa fil xayri wa fi nabiyika wa abdika rasul man li bihi tuusilu minka xay rasul. Dem na sax ba indi lu gën a gàtt lool. Wax na fa nen ne xaqaq li yar rajaa yaa karim yaa man la di kullu ma arum. Dem tuuti rek ne xaqaqt li rajaa, xaqaq li rajaa fi tarki wa fi axdi bila naqdin wala muxawfi. Dem ba ca kanam ne xaqaqt li rajaa yaa karim yaa man la di kullu ma arum. War na ne sama yaakaar ji ma la doon ñaan nga dëggal ko, dëggal nga sama yaakaar. Dem sax ba mu mel ne ñaan gi sax day gën a gaaw a nangu. Am na foo xam ne dafa indi bayit ñaan ca fa saasa mu sasale ca bayit wane na ñaan googu nangu na. Fi mu ne wa muhibbihi qasdal lagaali xatti yaa man maxa maaibi bil xaq. Na nga fegal sama mbind lépp lu duy neen. Fa saasa mu ne fegal nga sama mbind lépp lu duy neen. Ma xawta an yaqsida xatt yàllaxa yaa man widaadi li nabi ballaxa. Loolu nangu googu feeñ na lool ci biir xasida ak Nooru Daarayni, di xasida goo xam ne bari lool salaatu ala nabi. Turu yàlla yim ci andi daanaka asmaullahi alxusna, turu yàlla yi nga xam ne 99 daanaka 47 andi na ko ci biir xasida gi. Julli na ci yonante bi it loo xam ne daanaka mat na loo xam ne mat na 192 yoon. Loolu julli na ko ci yonante bi, te wax na ca tàmbali ba ne ku julli ci yonante bi benn yoon mu julli ci yow 10, boo jullee 10 mu julli ci yow 100, boo defee 100 mu julli ci yow 1000. Kon ku jàng Nooru Daarayni julli nga ci yonante bi daanaka lu jege 200 yoon. Boo jullee 1000 nag nee na mu dugal aljanna. Wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani julfa. Aaya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Xasida yi salaatu yu ci bari da koy tàmbali ca bopp ba wane li ko tax a jóg, mooy fi sunu borom wax ne moo ki malaakaam ñu ngi julli ci yonante bi, dëggal jullit yépp ñu julli ci moom. Boo gisee Jaalibatul Maraaxib wax na ko ca njàlbéen ga, Faatihul Bishri moom it noonu wax na ko ca njàlbéen ga. Waaye Nooru Daarayni bii moom dafa mel ne Nooru Daarayni maanaam mi la dugal ci biir xasida gi, andiwul aaya ji ci boppam, waaye maanaam mi mafhum mi la indi. Lu mel ne alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu.
Wa amara al amlaaka aydan bis salaa alayhi zaidan bi dalika ula. Loolu mooy maanaam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Summa ilayna wajjaha al xitaaba takarruman wa anfusan ataaba, mooy maanaam yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Labbayka rabbi yam ca daan teg, ndax fu mu fu aaya bi daal da daan teg labbayka rabbi, ndax ma ngi ca maraaxib, ma ngi ca Bichri. Fii labbayka rabbi maanaay mooy fa qumtu qailan ma imtithali amri jamilin jalla an mithali. Daal di soog a dugg nag ci biir xasida gi. Kon xasida Nooru Daarayni xam naa kon nag moom waxtu bi xat na, xanaa sas wi ngeen ñu toppiloon moom, xanaa ñu barkeelu ci rek juróomi bayit rek te ngeen jéggal, ndax xam naa mooy gën di boyal sas yëpp rek sëñ Modou. Kon sëñ ñu dugg rek ci, xam naa rek, xam naa moom du bari, ndax dañoo xat lool tey, dañu mënutoon a ñàkk a teew rek, ñëwewuñ ko moo tax ñu teew. Bu ko defee ñu ngi joxoon bayit yi fi mu tàmbale woon mooy yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa salli salaatan bil aadi tadhabu li gayri ma li ixtartahu fa tadhabu maa salaamin bi falaaxi yaxtarif bila shaqain min fuyudin yaxtarif ala alladi qaddamtani fi abadi bika bihi bila liqaai kabadi sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali wa suq bihi makaariha daarayni li gayri daati ma arayni. Bayit yooyu fi lañ war a tàmbalee, kon bu daanoo rek ñu jéggul leen nag te ngeen jéggal ñu. Yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiim, ay turu Yàlla lañ, yaa maliku yaa quddus, juróomi tur yi la Sëñ Tuubaa ëpp lum jëfee ci biir xasida ak Nooru Daarayni. Allahu mooy ismu daati, Yàlla jëmmam ji ci tàdd ji Allah la tudd. Yi ci des yépp nag ay melo la ci moom. Mel na ni ngay tudde yow Ibrahima masalan, ñu naan la borom ree ju neex ji wala borom jàmm ji, yooyu ay melo la, waaye sa turu bopp dëgg-dëgg mooy Ibrahim. Loolu mooy Allahu ci sunu borom. Lang wane nag ak na ngay wooy nag sa turu Yàlla ca lang woo. Lu mel ne wolof mooy wax Yàlla, français Dieu lay wax, boo dee séeréer mu ne Roog, arab mooy wax Allahu. Allahu kon mooy ismu daatihil karim. Rahmaan ak rahim bu ci ne aji yërëme ji lay firi, waaye bokkuñu. Rahmaan am na foo xam ne moo fa gën a yaatu rahim, waaye am na foo xam ne moo ko fa gën a xat. Rahim it am na foo xam ne moo fa gën a xat rahmaan, waaye am na foo xam ne moo ko fa gën a yaatu. Yërmande rahmaan mooy yërmande joo xam ne moom làmb na mbindeef yépp, jullit ak yéefar. Lu mel ne boo ngelaw nit ñi di noyyi, ngelaw li xàmmewut jullit ak yéefar bi. Booy taw, taw yërmande la, taw yërmande la, waaye xàmmewut jullit ak yéefar. Réewi yéefar yi sax am na ci xam ne moo ëpp ak taw. Loolu mooy yërmandey rahmaan. Yërmandey rahim nag moom jullit yee ko tax a jóg, li ci bari sax ëllëg la. Sëñ Tuubaa firi na ko ci xasiida ak rahmaanu rahim jim tënk rahmaanu rahim di rabbi maa yashaqu, ndax ne salaatan wa salaaman wa barakatan yanshuru biha barakata rahmani ala ahibaihi wa a'daihi wa yanshuru biha barakata rahimi ala jamii ahibaihi. Yërmande rahmaan na ko wisaare ci mboolem noon yi ak soppe yi, muy jullit ak yéefar yi. Yërmande rahim nag na nga ko tasaare ci mboolem soppe yi te mooy jullit yi. Kon li ñuy wax alquran yu fassir alquran, ci biir alquran ngay mën a firi alquran, naka noonu qasaid yi, maanaam si naan alqasaidu tufassirul qasaid, ci biir qasid yi mën nga cee firi qasid yi. Kon rahmaan foofu la gën a yaatoo rahim. Fi mu ko gën a xate nag mooy melaw rahmaan kenn du ko tudde mbindeef. Mbindeef lu mu bari bari jën ba de kenn du ko tudde rahmaan. Rahmaan Yàlla rek moo ko jago. Kon foofu moom fi la gën a xate rahim. Rahim it fi mu gën a xate rahmaan mooy fi mu gën a yaatu rahmaan. Fi mu gën a yaatoo mooy rahim moom mbindeef mën na ko tudd. Gis ngeen ci alquran mu tudde ko yonente bi bil muminina raufur rahim ca laqad jaakum. Kon loolu mooy taqal diggante rahmaan rahim. Mu ne yaa maliku, malik mooy ku moom lépp, nguur gépp na ci loxom, kenn bokkaaliwu ko ci lu toll na fepp suuf. Nekk ko Sëñ Tuubaa waxee ci jaalibatu yaa waaxidan fil mulki lam yusharaki. Bu ko defee li bët di tege muy mulk ak li bët du tege di malakut lépp na ci loxom. Gis nga ca suratul mulki, tabaaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Malakut man ca suratu yasin, Fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun wa lillahi mulku samawati wal ardi ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon loolu mooy malik, nguur képp na ci loxoom te kenn bokkale wu ko. Quddus, yaa quddusu. Quddus li muy firi mooy ab sellaa kon koo xam ne dafa sell, dara taq ko. Ba tey boo demee ci muqaddamatul xidma ca mujj ga dana la ko fa firi. Lu mel ne fi mu waxee allahumma inni muqirrun laka bil jamali wal jalali wal kamali wa taqaddusi an kulli ma laa yaliqu bika min al awsaf. Maa ngi lay saxalal ne am nga ak sell goo xam ne sell nga ci lépp lu yellul ci yow ci xeeti melo. Melo yellul ci Yàlla mooy lu mel ne yéefar yi melo yi ñuy jox Yàlla ci Alquran, lu mel ne ñu naan inna Allaha faqir, Yàlla dafa ñàkk, Yàlla dafa ñàkk. Melo woowu sunu borom dañ na ci. Lu mel ne nasaraan yi fi ñu wax inna Allaha thalithu thalatha, Yàlla ñaari Yàlla am na, Yàlla ñëw ñetteel leen. Ak yahudi fi ñu naan yadullahi maghlula, Yàlla mel na daal loxo bi daa dagg ci concal, Yàlla dafa nay. Melo yooyu yëpp nag sell gu ci Yàlla sell nga xam ne dara taq ko ci, moo tax mu tudd quddus, ab sella ko subhanahu tabaraka wa taala. Yaa mukrimi, yaa da ko daanale bayit yi, li muy tekki mooy yow mi ma teral. Lii wax joo xam ne waxinu sant Yàlla la ci jublu. Mu ne salli salaatan bil aadi tadhabu li gayri ma li ixtartahu fa tadhabu. Sëñ Tuubaa nag julli gim julli ci Nuuru Daarayni day def fu mu jullee da cay dugalaale yitteem, julli gi fajaalal ko loola. Mel nag ci misaal nga ne sëñ Modou Fall abalal ma Muxtaar Sarr oto mu dem Dakar. Muxtaar Sarr bëgg a dem Dakar, nga ne sëñ Modou Fall abalal ma ko oto mu dem Dakar, waaye oto ba nag na jaar sama kër yóbbaaleel ma bagage sàngam. Muxtaar Sarr ngay abal oto bi, waaye yaa ngi ci mi ngi lay fajaale sa yitte. Loolu misaal moom la sëñ Tuubaa def ci Nuuru Daarayni, day julli ci Yonent bi, julli gën ak ca lay dëxëñ la muy dëxëñ, julli ga fajaale ko. Moo tax salli salaatan bil aadi tadhabu li gayri ma ixtartahu fa tadhabu. Na nga julli ci Yonent bi julli goo xam ne dana dañal ak noonoo ci lépp loo ma tànnal. Noonoo lislaam da koo bañ, bañ gi nga ko bañ rek moo tax fi nga koy xame mooy soppante da koo dugal sax ci iman. Ba Yonent bi ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul lam bëggal boppam lay bëggal boppam. Saxaaba yi ci loolu la leen yaroon ñoom ñëpp. Wax nañ ne génn guddi tegal nañ leen bool, benn dugu yàpp rek nekk ca, ku ko daj falan ko sa morom, yi gën koo yéene sa morom ci sa bopp, ba ñam wa jeex takk, benn dugu yàpp wa des ca. Saxaaba yi noonu lañ meloon. Bi ñuy gàddaayee, saxaaba yi ñaari xaaj la: ñi gàddaayee Makka dem Madina ak ña nga xam ne ñoo leen dalal ca Madina, mooy muhaajiruun ak lansaar. Moo tax sëñ Tuubaa am na fu mu leen di boolee wa alihi wa sahbihi, waaye séddale na leen. Boo demee ci jaaliba da nga gis mu naan wa alihi wa sahbihi al muhajirin, daal dina wa alihi wa sahbihi al ansaari. Muhajiruna yi nag ba ñu demee Madina, waa Madina yañ fa fekk dañ leen a jël teg leen ci seen kaw ñoom. Daa nga gis koo xam ne danaan diw sama soxna yi seetal ku la ci neex ma fase ko, boo ay dàmmatee nga jël ko. Ndax ñoom dañoo jóge Makka, lañ am lépp ñu bàyyi ko fa, gàddaay ngir rawale seen diina ngir Yàlla. Moo tax Alxuraan naan wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, dañuy jël ñooña teg leen ci seen kaw. Meloo saxaaba yooyu nag la Sëñ Tuubaa bëgg murid yi mel ni ci lépp. Moo tax mu ne woon murid yi saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam, ngir ñoom la bëgg ñu roy leen. Kon soppante boobu ñu nekkoon ci ñoom ba kenn ku ne sax sa moroom gënal la sa bopp, nañ ko jéem a royee ci ñoom. Loolu sax am na lu ko sunu borom defal ci taalibe bi, ndax li ëpp ci noonu yi mooy ñaare xëccoo daraja, te xëccoo daraja moom lu ci ëpp murid yi mucc nañ ci. Jàkka joo dem fekk ñu fay xëccoo ilimaan, mën la waat ne duñu ay murid. Loolu moom sunu borom defal na ko sëriñ bi. Mu ne maa salaamin falaaxi yaatarif bila shaqain min fuyudin yaxtarif. Na nga sëlmal ci moom sëlmal boo xam ne it dana tudd, dana saxal sama texe ci loo xam ne ak texe di duutu ca topp mukk. Loolu ñaan googu wax na faneen wane ne nangu ne saadati bila mihaa in kutibat, sama texe bind nañ ko te dutuñ ko farati.
Falaaxi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi gayri mihain duuna makarin wala xawfi. Sama taxe daw na ca àlliwa ja te kenn dootu ko far. Ala alladi qaddamtani fi abadi bika bihi bila liqaai kabadi. Ci na nga julli ci yonante bi nga xam ne jiital nga ma ci barkem. Sëñ Tuubaa nee na jiitu na jiitu goo xam ne umpul ku dul ku nar a texee di ëllëg. Laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Mboolem ñi jamonte woon ak moom itam ñu bari nangul nañ ko jiitoom googu. Cheikh Saadu Abihi wala yu mag la woon, bind na ko leetar, benn baat rek la def ci leetar ba, mooy an laa tansaani wala tansa ummata muhammadin. Li ma lay wax daal mooy bu ma fàtte, bul fàtte xeetu yonente bi. Kon ñoom ñëpp nangul nañ ko ak jiitum googu nga xam ne sunu borom defal na ko ko. Wax na ay yoon ci biir xasida gi wane jiitu ko ko wali qad salabat taqdima, loolu wax na ko. Daal ne sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Li tax mu naan sayyidina muhammadin te doo gis mu naan sayyidina muhammadun wala sayyidina muhammadan, loolu alaaja moo ko def muhammadin, ndax badal lay doon ci ala sayyidina muhammadin lam fa doxale du ca dara, sayyidina badal la rek ca yooya, moo tax mu koy mas ka jar, ndax ala day jar, loolu nag naxwu moo koy jàngale. Wal ali wa sahbihi, da nga julli muhammad it, moom it turam dëgg ism turu jëmmam ji mooy muhammad, yeneen yi ci des yëpp ay melo lañ ci moom, ni ma ko waxee sànq rek ci allah. Wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali, te nga julli ci moom ak ca ñooñam ak ci saxaabam. Bu nee wal wa alihi mooy ñii tudde banu hashim, ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci ñaareelu maamam ji ñuy wax hashim, ñooy ñooñam te gëm ko. Bu ñu nee wa alihi mooy ñooñu. Foofu nag da nga fa gisee ni Serigne Touba nuroo yonent bi. Serigne Touba ñaareelu maamam mooy maam Maaram. Maam Maaram moomu mboolem ñi sant Mbàkke ci moom lañ jóge. War mooy Serigne Touba ñoom ñëpp da leen a topp ngir seen sant woowu. Naka noonu banu Hashim bii nga xam ne mooy ñaareelu maam yonent bi, orma yonent bi da leen a topp ñoom it. Moo tax ci fiq sax dañ naan la ñiñ war a jox asaka ku sëtoo ci Hashim bokku ci, ndax asaka sarax la. Moo sax ku sëtu ci Hashim duñ ko jox asaka ci fiq ngir wormaale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi nag mooy ñi jébbal woon ci moom, gëm ko, topp ko, donte bokkuñ ak moom dara. Képp koo xam ne gis nga yonent bi lu toll na benn minute sax te gëm ko, ci saxaaba yi nga bokk. Loolu mooy wa sahbihi fil xaali wal maayi, mooy àdduna ak alaaxira. Daan ne wa suq bihi makaariha daarayni li gharadaati yamal alayni, nanga ma defal, nanga ma teggil ndax nexi àdduna ak gàcce ak àdduna ak alaaxira. Sëñ Tuubaa léeg-léeg day ñaan ñaan goo xam ne ba ko sunu borom defalee kenn xamul kañ la, waaye teggiini ñaan rek la ci jublu, ngir ñaan dafa kawe lool ci jaamu yàlla. Ñaan moo gën a kawe ci xeeti jaamu yàlla yi. Bëgg loolu nag, jaamu googu neex gum ko neex ak wor ma jum am ci boromam, moo tax nga gis léeg-léeg muy ñaan loo xam ne dana wax sax faneen wane ne suñu borom defal la ko foo xam ne moo ko jiitu. Lu mel ne fi mu naan wahab lana al imaana wal islaama wa ahsana al ihsaani wa istislaama, nag ma may imaan ak islaam ak islaam. Te waxoon na bu yàgg na ca géej ga fa la jële woon kamaalul imaan ak kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan. Ak fi mu waxee ni wahab lana salaamatal qulubi min uyubi nafsin yaa muqidan qad damin. Sunu borom nag moom def sama xol bii mu set wécc ci xeeti ayib yi. Waxoon na la ko jiitu. Kaan xaqan barra ani min aybi nafsi bin nabi. Kon sunu borom defal na ko bu yàgg, waaye lam ciy jublu rek mooy war ma diggante ak borom ak ñaan, jaamu yàlla ak ñaan neex gu mu neex ci moom, moo tax mu ñaane noonu. Kon xam naa dañuy tuub rek, dañuy tuub bu baax a baax a baax rek te ñaan, ndax lii sax jàpp moom danaa ko fi def, ngeen jéggal ñu rek, xam naa yoon yëmut ci benn incha allah. Sëñ Modou Fall moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax bañ ko xamee yàggut, waaye bëgg lu baax rek lañ mandargam ko, bëgg lu baax lañ gis ci moom ak yéen ñi mu ko àndal yéen ñëpp. Loolu it di wane la yonente bi waxoon ne laa tasaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum xatta taquma saa, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lu àdduna dëng dëng, lu bon bon tasaaroo, sama xeet wii nag du dañ mukk di am kuréel boo xam ne dañuy ne ci dëgg, di wane dëgg, di feeñal dëgg ba ba àddunay tukki. Loolu nag moom mii waxar nañ njort ci ne ci la bokk. Kon ñi ngi ñaan ñun ñëpp ju dugg ci biir loolu ci barkeb Sëñ Tuubaa, liggéey bépp Sëñ Tuubaa nangu ko. Wasalaam.